Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi, Fondation Cheikh Ahmad Bamba bi nekkee ci Atlanta lëkkale nag mbooleem jëwriñ yi nga xamante ne bii ñoo nekkee ci réewi Amérique yi ngir yaatal lislaam, dëppale ko bëggu-bëggu Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñoo taxawal benn institut islamique bu mag bu am solo. Institut boobu, mbokk yi, am na jumaa ju am solo joo xam ne lu toll ci 300 doomu aadama mën nañ cee dundal seen diine. Waaye nag mu yaatu lool, am yeneen i xaaj, lu ci mel ni imam office, di barab bi nga xamante ne bi imam bi lañu ko jagleel, mu yaatu lool ngir mu mën cee waajal lépp lu jëm ci wàllu waxtu yi ak li nga xam ne moo ko war ci wàllu jumaa. Made Center Broadcasting, di lépp loo xamante ni bii tey yitte ju ñu am la ci wàllu presse, foofu la ñu koy defee wala ñu waajale ko fa. Képp ku wax kër Serigne Touba wala lu jëm ci wàllu diine, sóoraale itam xew-xew yi nga xamante ne bii dañu ko fi amal tañ ci soxlawoo ay bernde. Ba tax na mu am waañ wu am solo woo xamante ne bii waajal nañu ko fi. Waaye kenn mënta jëfe sa diine te ànduloo ak laab. Waajal nañu fa ay barabu jàppukaay yu am solo. Waaye nag mbokk yi, lépp lu ñuy defal lislaam, rawatina Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, war nañ cee sóoraale wàllu njàng ak njàngale. Ba tax na mu am projet daara bu am solo boo xamante ne bii ñu ngi ko fiy mébét, moo xam muy ay salle de classe wala internat, ba yegg sax ci waajal ñi nga xamante ne bii beneen làkk la ñu doon làkk bu dëppoowul ak arab, mu am traduction simultanée boo xam ne nii ñoom la ñu ko jagleel. Waaye tout tànk yi nga xamante ne bii fii la ñu juddoo ci réew mi, ñu waajal leen seenu gëstu xam-xam ba lépp loo xamante ne bii war na leen ci wàllu diine ñu mën koo xam. Képp ku wax wàllu dund nag, wax itam wàllu génn àdduna. Ba tax na waajal nañu ko am ay morgue yu am solo yoo xamante ne bii def nañ ko fi. Daañu fexe ba ñi nga xamante ne bii sax mënuñoo agsi ci barab bi di mën di jàng à distance, mu di e-learning à distance. Waaye ñi nga xam ne fii ci réew mi la ñuy ganee àdduna, ñu mën leen fay yar. Ba tax na barab bi nag am na ñeenti rez-de-chaussée yu am solo bu ñu leen ko doon présenté, muy barab bi nga xamante ne bii fi la góor ñi di jaar, ak barab bi nga xamante ne bii fi la soxna yi jaar, waaye barab bi nga xam ne nii moom la ñu jagleel imam bi, ak bi nga xamante ne bii moo nekk ci kaw. Ñu waaja fa lu am solo nag, mu di preschool librairie. Mu am juróom-ñaari salle de classe yoo xamante ne bii mën nañu faa door am njàng, ñu koy high school. Mbokk yi, muy barab boo xamante ne bii suuraale nañ ci lépp loo xamante ne bii ay matuwaay la yu ñu war a jël ci liggéey bu ñuy liggéeyal lislaam, rawatina Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, moom mi ne woon lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatawul xaraawa inni ahmadu. Barab bi nag mbokk yi, xéewalu Serigne Touba feeñ na ci, ndax bu ñu ko doon xayma war naa toll ci 7000 dollars, 7000 dollars. Waaye borom barab bi, xam gu mu xam lislaam, rawatina yoonu murit ak seen taxawaay, mu jàppandal ko ci 340 000 dollars. Mbokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom ñoo bootu ci fondation bi, def nañu seen kéem kàttan ba dugal ci 140 000 dollars, mu des 200 000 dollars. 200 000 dollars yooyu nag tax na waa IQRA di soññ nag mboolem ñi nga xamante ni bii ay julit lañ, rawatina ay taalibe. Gannaaw bi ñu amee xalaatu ne bépp taalibe bu bëgg lu baax wala nga bëgg cee liggéeyal Serigne Touba, da ngay joxe 100 dollars. Ci kaw loolu nag mbokk yi, ñi ngi ciy soññ mboolem ñi nga xamante ni bii ay taalibe lañ, fépp fu ñu mën a nekk ci réewi Amérique yi ba ci réewum Sénégal, wala ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci lu ñu mel, ñu farlu ci 100 dollars yooyu. Ba tax na nag ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn koo xamante ne bii lu baax wala liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ñor na la. Képp ku wax Atlanta nag, wax kuréel gi di IQRA ak seen taxawaay bu am solo bi ñu am ba yéenee taxawal lu ñu mel.